النجاة والفلاح مع السرور والنجاة. ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة. ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. عونك يا معين وبك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu nu sante sunu boroom, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu ak a ziyaara Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom mu gën koo sàmm ba mu gën a àggale liggéey bi. Nuy beral nuyoo Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo sonne barab bii, def ci juhdu, def ci yitte ju yaatoo yaatu ba mu toll fii mu toll ngir gën a fësal njàngaleem sëriñ bi. Bokk yi, tey nag ñu indi leen benn ci xasida yi sëriñ bi di ci tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu tànn ci xasida Sullamul Wusul fi sanaahi ala nabi rasul. Sëriñ bi def ko mu siiwee ci ala man alayya walastu sadix lahu kulla aamin hadaya madix. Ñu fas ci yéene fàttalante rek. Dañu jëkk a wax ne sëñ bi mu ngi ko liggéey ci baxru bu ñuy wax almutaqaarab. Almutaqaarab baxru la boo xam ne dañ ko tudde ngir ay awtaadam dañoo jegeñee lool, ndax diggante ñaari watat yu nekk rek danga fay fekk benn sabab. Loolu moo waral fa taqaaraba fiihi awtaad. Mu nekk itam baxru boo xam ne arab yi way nañ ci aslëf, doonte bariwul kem ni mu baree ci yeneen buxuur yi. Mutaqaarab dafa bokk ci daairatul muttafiq. Xam nga buxuur yi bu ñu toppee xalil daf ko tënk ci ay dawair, moom ci daayira bi ñuy tudde al muttafiq ci la bokk. Ay tafilam dikk ci xumaas yu muy faolun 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 faol faolun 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 faol. Ñu di ko way nag ci ay wayin yu wuute yoo xam ne léeg-léeg li ñuy wax zixaaf man ci dugg, lu mel ni nga ne faolun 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 faol wala nga ne faol. Moo tax na ngay gis mujj yi ci way yu mujj yi waxtu wu nekk rek muy am ay wuute. Waaye mu nekkit baxru boo xam ne ci mag réew mi mën nañu ne sëriñ bi leen xam ci ku ci jëkk taalif, ku ci jëkk bind. Bu ñu gëstoo itam ci ñi topp ci moom ci ay at, gis nañ ñu baree bari wala ñu néew sax ñoo xam ne bind nañ ci ay xasida. Ku mel ni sëriñ Abbas Sall bind na ci, ku mel ni Cheikh Aboubacar Sy bind na ci, ku mel ni Alxaaji Mansour Si bind na ci, Cheikh Ibrahima Diop Machari bind na ci. Waaw, waaye ñeneen mag ña nemmeekuñ ci seeni xasida loolu mbaa bokk gisuñu ko. Sëriñ bi nag tudde ko kerkeraanu bu yegg. Kerkeraan moo di ab raas. Ku bëgg a àgg ci lu sori kaw da ngay wut ab kerkeraan, mu di ab raas wala ab escalier. Ba ci ascenseur yi li ñu indi ci taax mi léegi, da ngay dugg rek bés bi too mu yëg nga agsi fi nga war a agsi. Loolu lépp day wane ne ku bëgg àgg ci àgguwaay bu sori faw nga wut ab jaaruwaay. Mu def ko nag ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne fi sanaayi ala nabi rasul. Gis nga loolu ni mu matale, yonent bi nabi la, rasul la. Loolu wuute na ko ñeneen ñi nga xam ne ay nattangoom lañu doon ay nabi rek, mooy ay lanbiyaahu, waaye nekkuñu ay mursaloon. Moom nag daa boole ñaari garaat yépp moom alayhi salaatu wasalaam. Ala man alayya walastu sadix lahu kulla aamin hadaya madix. Sëñ Tuuba dafa am ay nësër. Nësër bu ñu delloo ci fuqahaa yi dañuy wax ne bu nit waxee ni alayya li fulaan kaza wa kaza, wala li fulaan alayya kaza wa kaza, Day mel ni waral na loolu ci aw loosam ne faw da ko war a def. Bu fekkee nisir na ne nisir na ma jaamu Yàlla barab sangam fu mel ni masjid baytul haram, faw dafa war a def loola. Bu nisiree ni it war na ci man ma saraxe ci sama alal nangam, loola faw da ko war a def. Kon daal nisir mooy nga warlul sa bopp loo xam ne kenn tegulu ko woon, waaye yow yaa ko warlul sa bopp rek ngir def ko ngir Yàlla. Boo ko xasee warlu nag, loola dalay topp doon warte foo xam ne du la wàcc, day xaw a mel ni farata ci yow. Sëriñ bi nag loolu da cee warlul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay mbindam yu wuute yu bari lool, wax ne saa yu at mu neeti bisu gàmmu wala weeru gàmmu bu ñëwee, amel naa yonante bi ay xasida yoo xam ne dama ko koy defal, mu nekk ay hadiye yu ma koy jox moom alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne kulla aamin hadaya madiha. Salaatun tuxaasi salaam al ali bi alin wa saxbin wa kulli nasiha. Mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg yu ànd ak julli, julli yoo xam ne day tolloo ak sëlmalub sunu borom subhanahu wa taala. Waaye fàttewut ñoñam ña, muy alu baytihi, taq ci moom alayhi salaatu wasalaam, ak saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, gàddu seeni xeej ak seeni jaas yi, tàbbi ci xare yi, tàbbi ci sàpp yi di xeex ba daanu ci, ñenn ñi mucc dellu si, ak képp koo xam ne rek kuy laabiire la, mu ngi lay tàbbal ci ñaan googi muy ñaanal yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak i waa këram. Mu ne adimoo sanaan alal murtaja wa sallu alayhi salaatan nasuux. Waaye waaye yéen nit ñi, saxal leen, sax leen dàkk ci tagg al murtaja di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye te ngeen di julli ci moom ay julli yu sell. Kon gis nga sëñ bi li muy tagg tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam terewul mu ngi woote di ci jëme, di wax ne saxal leen tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen di julli ci moom ay julli yu sell. Ma ne kon day taalibe yi mën nañoo dégg ni ku mënta tagg itam war a sax ci di jàng tagg yii mu tagg ci moom, ku mënta julli itam di sax ci jàng julli yii mu julli ci moom alayhi salaatu wasalaam. Fa inni usalli alayhi una bi alin wa sahbin wa kulli salih. Mu ne man mi leen ko digal day maa ngi julli ci moom fii ma ne, tey julli ci ñoñam ña ak saxaabam ya ak képp ku baax. Ilahi fa salli bi gayri intihaa alal Mustafa zil muhayya sabih. Yow sama boroom, maa ngi ñaan nga jël tedd nga gën koo dolli yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy tedd nga goo xam ne du am fenn fu muy yem ci bariwaay, ci réyaay, ci dayo, muy taraanga ju yaatoo yaatoo yaatoo. Nga gën koo dotti rek Muhammad alayhi salaatu wasalaam, boroom xarkanam bu leer ba. Gis nga xarkanamu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam daa leeroon nañ, moo tax mu ne zil muhayya sabih. Àggoon na ci feeñal puso boo xam ne puso Sayyidatuna Aïcha bu réeroon ci néeg bi, yonent bi dana ba ñaax ci néeg bi rek, puso bi dal di melxat ci leeraayu xarkanam moom boobu. Moo tax soxna sa tagg ko ba ne ko yow daa mel ni daal dañu laa bind kem ni mu la neexe, maanaam ni nga bëgg a mel noonu la la suñ borom bindee. Mu ne ilaahi fa salli ala man ata muhibban muhabban saburan safo. Gis nga julli yi ni mu koy lëkkalee ak tagg yi di wane qualité yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yow sama boroom, Yàlla nga dolli tedd nga ca ka nga xam ne dikk na de ci nun, indi lu lislaam, waaye di koo xam ne ku sopp la, waaye ku ñu sopp la itam, waaye ëpp mu ñaakoon la nag, koo xam ne luñ ko mas a teg ci ay métit ak i dis dis lépp boole na loolu muñ ko, waaye nekk na ku daan jéggale moom yonante bi alayhi salaatu wasalaam mboolem luy rëcc-rëcc ak njuumte lu nit mas a def mu jëm ci moom rek, alayhi salaatu wasalaam jéggal na ko, waaye dawul toppante kenn ak dara. Ilaahi fa salli ala man bada taqiyan naqiyan raisan rajuh. Yow sama borom, Yàlla nga dolli tedd nga ci ka nga xam ne feeñ na doon ku ragal Yàlla, mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye feeñ na doon ku sell, ku set wecc, waaye di njiit loo xam ne moo lëng ñëpp, Ilaahi fa salli ala man hada mutian mutaan li rachdin jënoo. Yow sama borom, Yàlla nga dolli tedd nga ca ka nga xam ne jubal na kurul moom, jub na jubal kurul moom, doon koo xam ne topp na suñu borom ca toppin wa jaadu, waaye doon koo xam ne itam moo yelloo ñu topp ko moom alayhi salaatu wasalaam. Koo xam ne jeng na rek jëm ci ak njub, dafa mel ni dañ koo orienté rek mu jëm ci ak njub te mënta wàcc njub googee, ci ak njub rek la mën a wéy moom alayhi salaatu wasalaam. Ilaahi fa salli ala man du'i bi barrin wa maahin li kulli xabih. Yow sama borom, Yàlla nga dolli tedd nga ca jëmmu ja nga xam ne def na ko wooye albar, mu aji baax, waaye def na ko wooye itam farkatub lépp lu bon. Sallallahu alayhi wa sallam, ku taqoo ak moom da ngay mujj baax. Nu nit mën a mel ci ayibi biir, nu nit mën a mel ci bakkaar, bu taqoo julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rek dana mel ni ku jël ab saabu sumb ay yére di fóot te bàyyi, faw day mujj set wecc rek. Julli leen ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow sama borom, Yàlla na nga julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de maa ngi julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, Yàlla na nga jullil ci yonant bi. Loolu mooy wax ji. Mu ne salaatan takuful balaa wa rada tajuru mën a laata shobun masuux. Ndeysaan, muy ñaan suñu borom mu joxal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay julli yoo xam ne li ñuy tudde balaa daf koy fekk, li ñuy tudde alkande itam da koy fekk, waaye day ñoddi itam kóoruteef. Xam ne balaa yi mu ngi koy dàkklu di ko fekklu suñu borom ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye alkande yi itam mu ngi koy dàkklu di ko fekloo sunu borom ci julli ci yonante bi. Waaye sécurité nga xam ne moom la réew yépp soxla fi nu toll, àdduna bépp moom la soxla, Sëñ Tuubaa ngi koy ñoddiloo borom ci lan? Ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatan turaqi li naylil ula tuqawil uqula bi aqdin saxiix. Ba tey julli yoo xam ne day yëkkati nit jëme ko ci am mbir yu kawe ya nga xam ne jafe naa am lool, waaye mu ngi koy sàkkoo ci julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, goo xam ne suñ borom dana ko ci jullil. Julli yoo xam ne day dëgëral xel ci mu mën a àttan pas-pas yu wéri ya. Salaatan tajuudu bi gayri munan yazulu biha aybu nafsin wa ruux. Julli yoo xam ne ngën ji lu nit di sàkku rek da ko koy may, te it ayibi bakkan ak ayibi ruux lépp day teqalikoo ak nit ki ci sababu su julli yooyee. Salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yashfi qalbi jarih. Julli goo xam ne damay wan fii ma ne xar kanamu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jàkkaarloo ak moom ngir mu mën a saafara sama xol bii nga xam ne cofeel gi da koo jëm. Salaatan turabbil musalli lazi daahu la aynu li cheikh an mutih. Julli goo xam ne day tarbiya wala day yéwénal mbirum kii julli ci moom, koo xam ne seytaane woo na ko ba jëmee ko ci mbir mu suufe, julli yooyu ndox digganteem ak seytaane tarbiya ko ba teg ko ci aw yoon. Saraftu lisaani wa qalbi maan illa al mubtaga minhu xayru futuux. Nee na soppi naa sama làmmiñ ak sama xol jëmee ko ci ka nga xam ne ci moom la ñuy sàkkoo ngën ji ubbee ya, muy alayhi salaatu wasalaam. Mu ne kooku boo ko xamul, ilal Mustafa al muntaxa al mujtaba anaytul karima shafi an nasih. Soppi naa sama làmmiñ ak sama xol jëm ci al Mustafa ku ñu tànn ak, waaye al muntaxa ku ñu tànn ak, al mujtaba ku ñu tànn ak. Kon tànnin yi bokkul, ëppaate na ci ay daraja. Mu ne anaytul karima alchafi an nasih, boo ko xamul na maa ngi jublu aji tedd nga, aji tedd joojee di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom daraja ju yëkkati googee, ka nga xam ne moom la ñu nangu am tinam, am ramom moom lañ ko nangul, aji laa biir joojee. Dane uwal mu'tama, mooy ka ñu tànn moom sallallahu alayhi wa sallam. Al muktafi al muktafa bihi, mooy aji doylu ji nga xam ne doylu wees na itam ci moom. Wal wakiirul ajru rubu, mooy ku ñu saytu ki moo am alayhi salaatu wasalaam, mooy ajir bi nga xam ne rubu ku tonoor tono la, mooy alayhi salaatu wasalaam. Murabban murabbin rasulu nabi najyu ilahi alkalimul fasih. Mu ne ku ñu defar la moom alayhi salaatu wasalaam, waaye aji defarale itam, ab yonant la bu nu yónni, waaye nabi ku ñu déele itam.
Waaye aji déeyaale la ak sun boroom, waaye aji wàqante la it ak Yàlla, waaye ku am fasaaxa la, koo xam ne làmmiñam daa leer nañ moom alayhi salaatu wasalaam. Jamilul muhayya zakiyul xija mabarrun maasun li kulli tarix. Ak a neex li muy way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko rafet xar kanam la, jamilul muhayya, dafa rafet xar kanam, moo tax boo ko gisee bëgg ko. Waaye zakiyul xija, ku ñaw xel la itam, moo tax boo jaxasoog moom rek dal di defaru. Xoolal loolu. Mu ne ko baax la koo xam ne dañuy làqutu ci moom ci lépp loo xam ne mbir yu suufee lu laa nar la rek, yonent sa sam ci ngay làqutu. Boo làqutoo ci moom rek dal di mucc ci lépp lu baaxul. Zaimun bi kashfil kurubi allati yaloosu bihi littiqaahi dunu. Waaye sallallahu alayhi wasallam wéeruwaay la woo xam ne dafa mën a wuññi njàqareel képp koo xam ne wéeru na ci moom. Responsable la de, booy wéeru ci moom rek ngir ndaw njàqare mu wuññi la sa njàqare loolee moom alayhi salaatu wasalaam. Mu ne xaraamun ala man hudahu aba duxulu jinaanin daxilan ture. Nee na araam na ci képp koo xam ne bañ na njubug yonante bii sallallahu alayhi wa sallam, araam na ci kookee muy tabbi aljanna, aljanna ja nga xam ne ku ca tabbi noppalu. Nee na xaraam na ku dëpp ku bañ njubug yonante bi di ca tabbi. Kon bu ñu la laajee ku àjjana araam, neel mooy ku bañ njubug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waman lam yelij nahjahu yuntazar bi xullin thaqilin wa naarin la foox. Nee na képp koo xam ne bañ na ne du sóobu ci ngirum yonante bii alayhi salaatu wasalaam, nee na am na lu ñu koy xaare de, am na lu ñu koy xaare de. Ñu ne luñ koy xaare? Mu ne xanaa xullun thaqil, mooy ak yeew gëx gu dëgër a dëgër, wa naarin la foox ak sawara wuy takk. Maanaam dañ ko naan cas yeew ko yeew gu dëgër a dëgër, dal koy guuta mbaay rek ñu ko xër ci sawara way takk, wala iyaasu billahi taala. Nee na loolu kat lànk rek ne doo sóobu ci ngirum rasulullahi mi mooy waral loolu dal nit ki. Mu ne tafaw na ala gayrina bil ula isil Mustafa qad tafa bir rujuux. Nee na nun de bu dee ci wàllu kawe, ñun xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kawe nañ kurut nun ci xeetu kawe. Lu tax? Mooy sunu jëwriñ ji Mustafa sallallahu alayhi wasallam moom kat moo lëng ñëpp. Yant yi ba mu lëngee ñëpp kawe leen rek, nee na nun xeetam wi ci lañ kawee ñëpp. Adi moom ci daaxan li baxri nada jazililluha fatanaalu rubuux. Cey ak a neex. Mu ne addi moom ci daaxan, saxal leen tagg li baxri nada, cey saxal leen tagg géejug tab, géejug tab mooy sallallahu alayhi wa sallam. Xoole ni géej ree rek, tabam gi la far niroole ak géej. Géej moom duus yi day yëkkati ko yu dolli ko rek. Waaw, nam doon yëkkati ko daaw, bu déwénee boo demee noonu ngay fekk mu yëkkati ko yu dolli ko rek. Ba noppi lépp a ngi ci biiram, tàmbaleem nga xam waaye bul xam fa mu yem, booy dugguy jàll moom géej a ngoog. Nee na sallallahu alayhi wasallam mooy géejug tab, waaye ku dijj ay may la itam, du la may mukk lu sew, ay mayam day dijj, luñ naan ku mu yewi nga rët. Nee na saxal leen tagg kooku, su ngeen ko defee di ngeen am ak tonowu. Adimo sanaaxan lazi qad xawa sajaayal kiraami bi fadlin manoox. Saxal leen tagg ki nga xam ne làq na jikko yi mboolem yonent yépp, mboolem jikko yi teqalikoo ci yonent yi yépp dafa daje ci mennam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi mu am jikko yi boppam yoo xam ne kenn fekk ko ci. Nee na loolu nag nga neelul suñu boroom la, Yàllaa ko ko may. Fala yanbaxi an yafu azaki bi madxin ajibin li gayri samuux. Sëñ bi ne yellul ci kenn kuy aji ñaw te mën a way wayu yéeme, muy tudd di way wenn way te jëmewu ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ko sa xalima ñaw nga mën a way dëgg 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 dëgg, nee na kooka daa war a way yonant bi, waaye yellut mu jëme waxam ju tedd jooje ci keneen ku dul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dal day mel ni wax ju tedd ju nuy wax rek, nee na sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yella wax jooju. Wa madxu nabiyil karimi al ali yakuful ana war rada wal fuduux. Nee na tagg yonant bu tedd boobii te kawe day fekk coono, waaye day fekk alkande, waaye day fekk gàcce itam. Kon gis nga tagg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam li mu làmboo ci ay ngëneel, làmboo ko ci ay maye ki teraanga. Te itam yu safi fuaadan araul aza wa yajlu sada wa zalama tamoo. Nee na itam dana tasfiya xol, dana seetal xol Boo xam ne lor da koo gaar. Lori xol nag mooy ayib yi nga xam ne moo ci nekk, ay añaan ak ay réeg, mboolem rasail yi nga xam ne faw nit ki génne ko ci xolam door a mën a amul mbaax. Nee na tagg yonanti boobu dana mën a deñal mboolem ñaawteef yooyu ci xol ba nit ki xolam set wecc mu ngoog. Te it day dañal lëndëm ci xolub képp koo xam ne mu ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu sax ci taggam yooyu. Madaxtu nabiyal karima saxi wa arju bihi dahra an la atux. Nee na maa ngi tagg annabiyu boobu, maa ngi tagg aji tedd jooju, waaye maa ngi tagg aji tabe jooju bi tam. Te it ci moom laa yaakaare bañ a suufe ba faw, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amitu ilahi la si jarrani ila xidmatil mujtabatil futuux. Sëñ Tuubaa ne sant naa Yàlla, sant naa sama boroom mi nga xam ne moo ma wommat bijji ma nag jëme ma ci liggéeyal ku ñu tànn koo kee di borom ubbee ya. Xamitu ilahi ya xamdan ya fii bi xayri mazidin ala ma utih. Nee na sant naa sama borom cant goo xam ne day indi ngën ji dolleen ci li nga xam ne mayeef na ma ko. Xamitu ilahi lazi jarrani ila xidmatil muqtafa si sumo. Nee na sant naa sama borom cant goo xam ne, sant naa sama borom mi nga xam ne moo ma wommat, moo ma bijji jëme ma ci liggéeyal ku ñu xeñtu ko, borom tab ga sallallahu alayhi wa sallam. Amitu ilahi bi shukrin lahu ala jazbi qalbi li xubbi nasih. Cey waay ji, loolu neex na di. Nee na maa ngi sant sama borom ànd ak cantu xol waaye ak cantu làmmiñ ci ñoddi gi mu ñoddi nag sama xol jëme ma ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sunu borom moo ñoddi sama xol di ma bëggloo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Cey li xubbi rasuli la si sarmadan usalli alayhi bi madhin malih. Jëme ma ci bëgg yonante bi, yonante bi nga xam ne ba faw damay julli ci moom booleeg ay tagg yu neex, xam ne julli gi day ànd ak tagg yi. Fa kun sayidi lil xadimi dëni shafian li yowmil ana wal kulo. Yow sama sang, yow sama sëriñ, nekkal di ràmm sa xadim bii ci bis ba nga xam ne mooy bisub coono ba, mooy bis ba nga xam ne mooy bisub ñëkkal ba, nga xam ne benn xarkanam du xeppi wala benn xarkanam du neex du rafet ngir tartar ak coono ya nga xam ne ñoom bisub keroog. Alayka salaama la si abtaxi ladayhi xitaaman bi fawsin yuri. Yàlla nekk ci yow salaatu wasalaam, muy julli ba woo ca ka nga xam ne sàkku naa ci moom nag ak matal ànd ak texe goo xam ne dana noppale. Bokk yi, xasida gu gàtt ngi ci ay bayit, waaye gu gudd ngi ci ay maanaa yoo xam ne mënee su ko matal ci benn jataay ngir li mu làmboo. Sëriñ bi tagg na ci yonant bi ci ay jikko ak i melo yoo xam ne woote ci julli ci yonant bi, waaye woote ci tagg yonant bi, wane itam julli ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam lan la mën a may nit ki, tagg yonant bi lan la mën a may nit ki, ba noppi ñaan boroomam mu jullil ko ci yonant bi, waaye sant boroomam itam mi nga xam ne moo ko may mu bëgg yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci jagley xasida gi, sëñ bi wax na ne képp ku koy jàng, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam day teg loxoom ci sa bopp ba ba ngay noppi. Kon nag noo ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp. Lépp lu ci jub rek ci Yàlla suñu boroom la, waaye lépp lu ci dëng wala mu gàtt wala mu gàttañlu ci sunu niiw xam-xam la ak sunu gàttañlu. Ñoo ngi leen di siyaar baax, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع.